Diine loolu moo ci am solo. Ça veut dire que layub ñàkk julli moo amut.
Mais bu fekkoon damay football comme Sadio Mané di football tël tël, julli jot ci biir terrain bi, mën naa di passe bal bi di julli.
Ah, su ko mënee, ah, xaw ma nu koy defee, day miime julli gi rek ah.
Maa la wax.
Parce que julli di tànku ak julli war, Yàlla wax na ko ci sootu Baqara muy.
Waa kay, kon mbokk yi, yéen a ko déggal seen bopp. Kon ku mu neex ngay julli di handball, di football, di def lu la neex. Subhanallah. Waa léegi yéen, lii ban diine la? Ah non, lii de Mbacke Sakho moo ko wax de, yéen a ko dégg.
Di jot door Di door ko ne di julli.
Waaw, di jor corner di sujjóot. Man lii du ma ci commentaire, du ma ci commentaire. Oustaz Ba, ñëwal ñu ndax lii Mbacke Sakho wax moom même te dafa wax ni alxuraan ji nii du ci wax xalaatam, ndax Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ab simple lantinoor la ci. Defe naa wàccee naa chaque jour mu dugal fi vidéo bi ngeen di gis moom mu ne mu génne lantinoor wane ni Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam lantinoor la. Léegi Mbacke Sakho nee na comme neex boo dee football di dóor penalty di ngay julli waale. Oustaz Ba, lii lan la ci alxuraan wax? Bu fekkee ñëw na ci ay aay nga leeral ñu. Bismillah, ma tëj sa micro.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ne lii ku mu doyul dara dootu la doy. Ko wan ne waaye dafay fowee ñi nga xam ne ñu ngi ko topp. Aaya bu muy wax sootul Baqara, aaya 239 la. Ñu xool ndax loolu mu wax ne Yàlla ne julli tànku am na, julli war am na, mooy kon ndox di julli. Kon noonu ko résumé, mais lan la fa Yàlla wax? Yàlla fa ne xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta, sàmm leen julli yi, rawat na julli bu diggu doomu bi. Wa xuumu lillahi xaanitiin, ngeen taxawal jaamu Yàlla ànd ak toroxlu. Yàlla mu ne fa in xiftum, soo leen ragalee, mooy amu leen sécurité, fa rijaalan, man ngeen julli ngeen di dox dem, aw rukbaanan, wala ngeen julli war di dawal. Kon ñi nga xam ki nga xam ne doo am fu mu dem, ragal ne bu wàccee noon bi mën na ko fekk agressé ko, wala mën nañ ko fekk dab ko def ko dara. Yàlla mu ne boo leen ragalee, fa in xiftum la Yàlla, boo leen ragalee mën nga dox di julli, condition, wala nga war di julli. Wala ku fa am condition, fa in xiftum, boo leen ragalee, fa rijaalan aw rukbaanan, li Yàlla tox Yàlla teg fa iza amintum, boo dee ma am sécurité nag, mu wóor nañ léegi ragatoo leen dara, faskurullaha kama allamakum, na ngeen jaamu Yàlla comme ni leen ko Yàlla jàngalee, maa lam takunu taalam, la nga xam ne xamoo leen ko woon. Kon ki Yàllay wax fii mu ne Yàlla moom aay boobu mu wax sootu Baqara, ki Yàllay wax mooy ki nga xam ne dafa nekk ci zone danger, mu ragal ni bu taxawee da julli mën nañ ko fekk foofu le. Ñu ko kon bu may noonu di dab la, doxal ngay julli mbaa nga war di julli. Yàlla mu ne boo amee sécurité nag moom léegi nag mën ngaa dellu julli normal, mooy taxaw julli normal. Waaye nag ki nekk ci terrain di football moo ëpp sécurité sax ci zahir nii ku dugg ci jàkka yi di julli, ndax terrain ba dañ ko collecté, am ay zemi yu ñu def yuy baare, def sécurité bi, ay médecin taxaw ba xam ne boo daanoo ñëw indi faj la. Ban ragal moo fa nekk ak danger ba nekk di julli dox mbaa muy daw, kii nekk ci terrain bi di fo. Subhanallah. Nga jël aaye bee nga xam ne suñu borom dafa waxal ki nga xam ne day dem ragal ni bu taxawee di julli noonu mën na koo fekk agressé ko wala leneen muy danger, ba Yàlla mën a doxal nga julli fan ragalee mbaa nga war nga julli. Waaye boo nee ba am sécurité moo léegi nag moom benn danger amatu ko. Léegi football ban danger la am? Yaakaar naa kii fo kay amul danger, ku am danger natal leen lu fo. Léegi mu ne ki nekkee terrain bi dégg nga ne waaw, léegi moom mooy defee iftaax di ubbee di tontu loo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan. Kon kii bu wootewul yonent lan la woote woo? Nee na Sadio kay wàjj ko Sadio Mané mu ne waaw mën na di julli di tànku, kon du julli di kii, waaye ko moo xam ne miime ah moo xam ne mu koy doxalee. Subhanallah. Léegi moom mi ngi marqué di wax ak arbitre, di gagné, di door ay coup franc, door ay 6 mètres, di tuus, di mbëkk, di dugal bii, di sibile, te mi nga julli. No man ci wax dëgg Yàlla kii ñi ko topp toppee ko diine, man ñoo ma jaaxal. Mu leen di foowee complètement. Aaya boo xam ne Yàlla ci ki ñàkk sécurité lay wax, nga xam ne ragal nga boo taxawee di dara fekk la fa, blessé la wala gaañ wala nangam, yaa mën a may nañ la kooku nekk ci danger boobu na dox julli pour danger bañ ko dab. Ki nekk ci terrain bu ñu collecté mu lu gën terrain bi, ban danger la nekk foofu la? Ñu defa ko ay grillage, ban danger fa nekk? Zemi yi taxaw baare, ban danger fa nekk? Médecin yaa ngi taxaw loo xam ni boo nee nii kii, boo nee mar njox la ndox, boo nee dama gaañ ñoo faj la léegi léegi. Kooku moo ëpp sécurité sax ci zahir nii ki nga xam ne nga dugg ci jàkkay julli.
Yow nga ne kooku moom mën naa miime julli ndax Yàlla wax na fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Xool ni muy jëlee ay Yàlla yi di ko delloo ci ay caaxaan. Mooy moom diinam yëpp fo la. Mooy képp koy fo dana la ko yombalal illa benn aaya boo xam ni dana ci laxas lam ca bëgg a laxas ba yombalal li la ci Yàlla wax. Lépp lu xaraam noonu la ko def pour ba nga pour nag mën a rassembler mbooloo boo xam ni ay mbooloo caaxaankat lañ yoo xam ne kenn du ci jaamu Yàlla, ñëpp dégg la dañuy jël. Kon lii lu dangereux la, Cheikh Moustapha. Wallahi ñi nga xam ne topp nañ waa ji nañu delloo si te xam ne waa ji mi ngi leen di fowee. Ëllëg bu ñu taxawee kanam borom bi du ñu am lay, Cheikh Moustapha.
Non, vraiment Oustaz Aba, man bëgg naa tegaat vidéo bi nii comme ça nit ñi déggaat bu baax Mbacké Sakho ñuy soog ñëw, yéen ñuy soog agsi ci laa bi ngeen dégg dajjaal bii lan la wax.
Diine loolu moo ci am solo. Ça veut dire que layub ñàkk julli moo amut.
Mais bu fekkoon damay football comme Sadio Mané di football tël tël julli jot ci biir terrain bi, mun naa di passe bal bi di julli.
Ah, su ko mënee, ah, xaw ma nu koy defee, day miime julli gi rek ah.
Maa la wax.
Subhanallah.
Parce que julli di tànku ak julli war, Yàlla wax na ko ci sootu Baqara muy.
Kon nag yéen a ko déggal seen bopp. Moom kii moom vraiment ci ay caaxaan ak foofu képp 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 ci la nekk. Léegi ñu continuer def dernière vidéo bi, incha Allah.